5 minutes. En attendant, la revue des unes des journaux parus ce jeudi. Alors, la revue de presse du jour tey jile, yëglekaay li ñu xëy ci alxames bi, dañ ci ànd ak Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbalee ko ak L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw ci gendarmerie nationale ak acquisition. Gis nga ko rek, seen arsenal bi ñu wane ko, muy li nga xamante ne ay jumtukaay la yu mucc ayib. Opération bi ak détails yu jënd ma fële ca Chine, muy armement bi, ci la yéenekaay bi def taxaw seetlu. Gis ngeen sax barki démb ba ñu inauguré seen état major bi, ñoom wane nañ li ñu yor rek ci ay jumtukaay, moom ñoom waa gendarmerie nationale. Sécurisation fële ci Touba, ñëwaat ci film opération bi nga xamante ni kon ay Baye Fall ñoo ko doon def ba am ku ca ñàkk bakkanam ndax bal lañ ko daal di sox. Yéenekaay bi ñëw na également ci Commission électorale nationale autonome di CENA, coppite ya fa am ak tamit nomination yi daal xaw naa lëndëmal xel yi ba boo saagunul mën naa indi ay discrédit ci boobee structure ak rupture de confiance, rawatina kóolute gi nga xamante ni ku jegi amoon nañ ko ci nguur gi. Wante Macky Sall moom ma ngay doxal di wéy. Kii Alioune Mbaye Nder la, yàgg nga pàkkat ñi ay wayam, 30 ans moom nee na day célébrer carrière am nga ni.
Ñoo daan ànd.
Joseph l'enfant du Rwanda. Ñëw ci li nga xamante ni kon mooy Moussa Ngom, Ala Seck, Michel Michael Jackson ak ñi nga xamante ni mooy moom. Kon ñëw na ci moom Alioune Mbaye Nder mi, jaar-jaaram ak waykat ak seet sima groupe bi nga xamante ni kon moom mooy groupe am. Ñëw également ci Matam, waa ji moom Jibi la tudd, def yëfi saay-saay. Gis nga ko rek, ex copine maanaam corom bi nga xamante dañoo tàggoo ngir fayu ci moom, mu daal di koy ootal ba mu ñëw. Gis nga ko, kidnappé yi nga xamante ni mooy rakam laata muy def ñaawte foofu di ko tëddee, jël vidéo yi génne ko ci internet bi. Eumeu Sène moom it gis nga ko, mi ngi dànkaaf bu baax a baax kii di Tapha Tine, ñoom ñaar dana war a bëree.
Ñu jàll ci Enquête.
Émigration irrégulière, drame en série men, gis nga ko, l'heure est grave. Buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi ak image bi koy firndeel, ba tax na rek am na pirogue di gaal goo xamante nee na mu nga jóge woon ca Bargny, lu toll ci 300 migrants ñoom daal dinañ cay nekk rek, ñu ci bëri nag vingtaine yoo xamante ni ñoom ñoo ci jund ne ba kenn gisu leen. Marine mi ngi intercepté 26 pirogues. Buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi, secourir na 3838 migrants, ca ñoom nag 224 ay jigéen lan, 201 yi nekk ay mineurs. Espagne mi ngi déployé, gis nga fii ci Sénégal, 40 policiers, 4 bateaux, un hélicoptère, un avion pour surveiller li nga xamante ni kon moom mooy code bi. Mel ni rek kon kilifa yi jël nañ ci ay matukaay.
Ñu xool Le Quotidien.
Ci loolu la daal di ñëw ba léegi ak mesure contre l'immigration clandestine. Macky Sall barrière yi moom érigé na ko, ba tax na gis nga ko mi ngi sàkku ñu daal di rek départ yi, maanaam gaal yi bañ a jugeeti fii ci ay waaxu Sénégal di dem fële ca Espagne. Ca jamono jooju moom il faut benn ndëpp collectif sur l'état du pays. Loolu nag ki nga xam mooy Idrissa Diabira, moom mooy directeur général bu ADEPME. Ca jamono jooju Cheikh Tidiane Koulibaly, gis nga ko rek, moom retraite la nekkoon, moom mi nga xamante nekkoon na fi ancien président bu Cour suprême. Jamono ji nag nommé noon ko mu bokk ci sept sages yu Conseil constitutionnel. Mbiram Aly Ngouille Ndiaye tamit gis nga ko, une affaire ki ko rattrapé. Démb ñu ngi ci doon wax Macky Sall administration bi daal dina koy secouer ak ay changement.
Le Soleil, Chérif.
Ci émigration ba léegi ak njiitu réew mi, mu nee na état bi dina jël ay mesures, su ko mesure d'urgence la ko daal di tuddee, su ko defee ñu daal di dakkal li nga xamante ni moom moo fi am. Mbaye Ndiaye moom mooy commandé léegi waa douane, moom mi nga xamante tamit kilifa gu mag la ci wàllu programme xëyu ndaw ñi, 66 000 emplois créé nañ ko ci 3 at.
Libération.
Ci ñëw ci la xew fële ca Baye Fall bin daal di faat ci benn patrouille nocturne boo xam ne ñoom dañ ko fa doon amal. Enquête bi li mu wane mooy gis nga ko, ñoom Baye Fall yi daal dañ doon jëm a téye koo xamante ne day jaay tox, maanaam cigarette da doon jaay. Habitants yi nag nekk ca village ba doon ca opposé wu ba jàmmaarloo amee na kon ci lan faat Baye Fall bi nga xamante ne Moustapha Niang la tudd, 35 ans la am, ñaari soxna la yor, am na tamit ñeenti tout tànk yoo xamante ne kon am na ko. Blessé bi nag enregistré nañ ci yu bëree bëri ci boobee village, ba tax na escadron surveillance bu gendarmerie déployé na leen sur place ngir rek kon ñu indiwaat ak dal foofu. Ñii nag waa ex Pastef lan ay mil na gis nga ko, Hannibal Djim moom dañ ko maintenir toujours ca kaso ba. Mouhamed Lamine ak Bara Diop, ñu koy wax Diop Taïf, ñoom it libéré nañ leen. Amnesty International nee na TikTok mi ngi yàq xale yi di leen sànq, ba tax na benn enquête boo xamante ni ci santé mentale gone yi daal ban ko defee wane nañ ni bi TikTok baaxut ci ñoom, kon waju ñu nañ ci bàyyi xel. Trafic de drogue également, OCRTIS am na luñ ci def ci wàllu njàmbaarte.
Suñu naataangoo yu Tribune.
Muy opposition bi nga xamante ni gis nga ko na dispersé face Macky Sall bi nga xamante ni mi ngi déroulé ca jamono jooju. Macky Sall gis nga ko rek prié d'annuler son décret jëm kon ci nomination kii di Cheikh Tidiane Coulibaly.
Walf Quotidien.
Ñëw ba léegi rek ci front bi nga xamante ni opposition mi ngi ko daal di créé ci jamono ji nga xamante ni bëgg a jàkkaarloo ak Macky Sall. Alimentation bi tamit overdose, maanaam lii di xorom daal danoo jàpp ni Sénégal yi liñ ciy jëfandikoo bari na te mën na leen a jural.
Gàllankoor 70 % population. Kon boobee enquête daal dina leen di touché.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos ci la daal di ñëw ba léegi ak Macky Sall bi nga xamante ni départ yi la bëgg ñu daal di koy dakkal ci émigration irrégulière bi fii ci Sénégal. Huit orientations phares du gouvernement. Démb kon ci conseil des ministres la joxe yooyee digal. Ci jamono jooju moom Parti démocratique sénégalais mi ngi ciy jafe-jafe ak rébellion bi nga xamante ni mi ngi intensifié wu. Karim Wade moom ba léegi rek ñu ngi koy xaar, ba tax na cercle des leaders de la diaspora daje nañ seen biir. Objectif mooy def défendre la démocratie interne ci biir Parti démocratique sénégalais. DG bu douane dàq nañ ko ak bu Eaux et Forêts, kii di Néné Fatoumata Tall ñu daal di koy takkal ndombo tànk. Retour également aux affaires, Cheikh Tidiane Coulibaly bi remplacé Abdoulaye Sylla fële ca Conseil constitutionnel.
Ñu jàll ci Bés Bi Le Jour.
Karim Wade ngi nii kon, ba tax na rek gis nga ko, un retour des détours. Moom nag ñu ci bëri daal il part directement avec certains d'entre eux ci waaye responsable yi, mais ñu ci bëri ñi day xaw a méfier encore ci ñoom. C'est un Qatari qui pourrait descendre kon sur le terrain bu sukkandiku ci yenn kaay bi ak ay pétrodollars, mais xam na ni moom it il est surveillé comme du lait sur le feu. Moom mii di Karim Wade dafa bëgg comme na papam defoon en 99, retour ba mu jógee ca Paris ak mbooloo mu takk ma ko daroon ca aéroport ba, gis nga ko ca Point E, rawatina siège bu Parti démocratique Sénégal. Loolu xëy na Karim Wade bëgg a dàbbaliwaat ca jamono jooju. Cheikh Tidiane Coulibaly mi nga xamante ni également nommé nañ ko ca Conseil constitutionnel.
Ñu xool L'As.
L'As ak ministre des finances bi nga xamante ni Macky Sall nga koy kañ.
Vox Populi.
Vox Populi, Baye Fall bin faat fële ca Touba ak ay blessé fa couvre après kon confrontation bi nga xamante ni diggante Baye Fall ak ña nekk ca village boobu kon di Caay Fali. Yéen kaay bi nee na gendarmerie tamit ma nga fa, gis nga ko rek ay xale yoo xamante ni ñu ngi leen dugal ci ay pirogue. Loolu tamit nemmeeku noonu ko fii ci Sénégal. Conseil directeur prend parti pour Ousmane Sonko, ñëw kon ci décision bi nga xamante ni nemmeeku noonu ko ci wàllu Mbaye Ndiaye, nouveau DG. Et puis Ayib Daffé moom tàyyiwut ba léegi muy xëy di dem fële ca Sénat ngir ñu daal di koy jox fiche de parrainage.
Ñu jàll ci Source A.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon ay escroquerie sur benn terrain boo xamante ni 8900 mètres carrés la fële ca Rufisque, ak préjudice boo xamante ni gis nga ko rek d'une émigré bi nga xamante ne gis nga ko dafa mel ni banque bi ñu ngi ko ciy tudd boo xamante ni gis nga ko benn. Et puis vraie histoire jëm kon ci la xew ca Touba ak Baye Fall bi nga xamante ni faat nañ ko.
Le Témoin quotidien.
Ñëw ci chiffres yi, 275 jeunes yoo xamante ne gis nga ko rek ca Bargny daanaka lan sàkku ci sànku ci géej gi. Yenn cas bi ñëw na ci sept membres d'une même famille ñoo xam ci benn njaboot lan bokk. Tous kon quartier yi nga xamante ni touché na leen. Am na benn père de famille boo xamante ni trois de ses enfants la ñàkk bakkanam. Macky Sall li mu bëgg moo ñu neutraliser lii di départ yi. Mamadou Diop Thioune bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales, acteur de la pêche la, mi ngi dénoncer silence complice ak participation des familles, maanaam njaboot yi ni ci duggee ak aventure bi nga xamante ni kon moom mooy sànq yooyee gone.
Sud Quotidien.
Le grand chamboulement ci nomination li nga xamante ni kon mooy ministère yeeg direction générale yi. Démb daanaka Macky Sall bàyyiwul fenn, muy ministère des finances, ministère de l'intérieur ak ba ci sax environnement beeg lu ni mel. Mi ngi noonu kon yéen kaay bi di Sud ci la def taxaw seetlu.
Tàggat yaram ak
Europa League ak gis nga ko ak Athènes ak Marseille tey 20h la. Iso maanaam Ismaïla Sarr ak kii di Iliman Ndiaye ngir confirmer en Grèce, ndax ale ba ñoom ñoo gagné woon, bëggoon kon ñu am boobu taxawaay ci jamono jooju. Tam yéen kaay bi ñëw na rek ci Sa Thiès mi nga xamante ni bëgg na affronter li nga xam mooy Modou Lo, moom loolu la bëgg. Et puis Alberto Carlos mi nga xamante ne gis nga comprend les manettes jëm kon ci sélection basket bu jigéen ñi.
Football ci
Sabali ndem si ndeysaan, gis nga ko dafa am ay jafe-jafe nag ci wàllu wér-gu-yaram, ba tax na gis nga ko carrière en danger, ndax 55 match yoo xamante raté na ko son arrivée ca Betis ak yenn saa yi tolof tolof yi mu am daal ci la yenn kaay bi daal di tax seetlu. Nampalys Mendy moom it se confie jëm kon ci passage compliqué fële ca Leicester ca Angleterre laata muy ñëw ca Lens. Gis nañ quand même mu commencé am taxaw bu am solo. Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr également la leen di xaar fële ca Grèce, yenn kaay bi ñëw na ci.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Aziz Ndiaye dafa mel ni kon moom mooy mën nañoo jàpp sax manager bu Balla Gaye. Nee na Balla Gaye de n'a pas de combat. Aziz Ndiaye moom moo yëkkati yooyu kat, il n'a pas encore reçu d'avance contre Eumeu Sène. Balla mi ngi xaar rek vainqueur Tapha Tine Eumeu Sène. Makan mi nga xamante ni moo tëgg làmb ji doit de l'argent et qu'il paye d'abord. Kon nee na Makan fay Balla lim ko yoreel laata kon ñuy xalaat lu ne mel. Adversaire gâché par Modou Lo, gis nga ko nag anniversaire ki nga xamante ni kon mooy Ama Baldé, ndax 15 ans ngi nii mu nekk kon ci arène bi, soxna si.
Merci beaucoup Chérif. Ci pàcc bu njëkk bi dañuy taxaw ci wàllum mbëkk mi, maanaam tukki bi ci anam yu lewul. Ñu ngi ci doon wax démb, dañ ciy waxaat tey itam.